Au plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV. Ñu amati mbégte toog fii di leen dégtalaat beneen ci suñu ay numéro, muy seen round-up du jour. Ma ci ànd ak tout le temps ak ki nga xamante ni moom moo di Arona Maguette Niang. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom moo di tolluwaayu réew mi, xibaar yi fii ak biti réew. Arona, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi nga nuyoo.
Penda, maa ngi lay delloo ziar, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu ñëpp ñu ni seetaan, di ziar aussi Sénégal lépp kulluhum, comme ni ñu ko tàmm di waxee. Ci weer wu sell bi, weer wu tedd bi ñu ne, maa ngi ñaanal Yàlla mu defal Sénégalais yëpp, ñi fi ne ak ñi fi nekkul, ak toute l'humanité, ci barke sallallahu alayhi wa sallam mi ni célébré. Yàlla defal jaam yëpp jàmmi xol, jàmmi xel, jàmmi yaram, wérub xol, wérub xel ak wér-gi-yaram. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla naatal Sénégal, defal ñu jàmm ba lépp lu ñuy séentu ci gouvernement bi ak sunu dirigeants yi, ñu yeggale ko ak jàmm ak salaam.
Allahumma amiin. Mais Arona, mais say sañ de.
Merci beaucoup. Damay dem Kaolack.
Dangay dem Kaolack nii? Ci boo paree.
Waaw, dem Tivaouane laa demoon, ma def comme kii, ma def kii. Bii Waaw.
Dem loo defoon koppati koppati kii. Sëñ Babacar yi rafet Yooyu nga defoon.
Waaw, comme waaw. Rouge Bordeaux, waaw.
Léegi tey ngay dem Kaolack, nga def Obos bii du Obasanjo?
bii. Damay dem si Saalum Saalum. Moom la, ancien président Nigéria.
Léegi lu tax nga war a def Obasanjo diggante comme que waa Ñeseen niñ mel ak waa Nigéria?
Waaw, da ci xam nga bàyyi fa la ëppee ay tijaan, fa la ëppee ay taalibe en quelque sorte. Parce que buuru Kano bi, Kano état la bu nekk biir Nigéria. Nigéria fédération la. Kano rek am na 15 millions voire 17 millions de personnes. Te benn état la ci biir Nigéria. Booy xool ña fa ne ñëpp presque ay taalibe Baay lan, parce que buur ba taalibe Baay la. Ba ko bàyyi seetsee, dafa fërëntiku ci suuf, tëdd, tàlleeku carrément, wàcc. Donc te ñoom ñaar ñu tase woon ca Màkka su ma juumul, mu am leer ak yaqin ni kii mooy seexam, kii mooy sëriñam. Moo tax affaire ba tàkkee foofu, fuulee foofu. Moo tax ñoom buñ la gisee nga dëkk Sénégal, dañ lay laaj ndax am nga ay millions, ndax am nga ay jet privé, ndax am nga ay avion, parce que dañ naan ñun ñi nga xamante ni Baye daf noo ñamal tuuti rek, ñun ñi nga àdduna ak li ci biir ak alal bu dul jeex, yéen ñi dëkk ak moom xanaa am ngeen ay avion ak ay kër ak ñun dara yor na ko. Saaluma nga wow koŋ, gerte fa am ak tiga dëkk. Waaw, donc lii ancien président bu Nigéria bu tuddoon Olusegun Obasanjo moo fi mosoon ñëw di seet si Ablaye Wade, solo woon nii. Léegi xam nga ñun suñu tailleurs yi ay créateurs lañ en quelque sorte, ils sont très forts en créativité. Vite fait ñu daw ñaw lu genre yëre yi mel ni tuddee ko moom. Muy ñaw bi tudd Obasanjo. Waaw.
Mais yow tey da nga boole Obasanjo ak façon le président ni muy solo. Te ni président
Diomaye moo may toppandoo de, maa ko njëkk a sol yi.
Eh, président da laa xool.
Maa ko njëkk a sol lii, daf may toppandoo. Lii Badji moo ko ñëw. Mi ngi Parcelles Assainies.
Président la gën a ja, président yi muy sol jàpp na ko nag. Nga ni lii kan moo ko ñëw?
Badji.
Badji.
Badji la tudd.
Doom baay la.
Badji Couture.
Eh. Badji mun na.
Mi ngi Parcelles Assainies.
Badji mun na.
Styliste, modéliste, promoteur. Il est trop fort.
Ma jaaxal ñoom, man yow yaa sama binôme te ñoom yow la ñuy ñëwal.
Dinaa Badji lay dégg.
Te chaque jour nga ne ma dañ lay ñëwal te kenn du ma ñëwal. Bàyyi di liggéey sa bopp di ma bàyyi ci biir. Maa sa doom.
Dëgg de, pourtant war nañ mën def plateau ñu bokk tenue de.
Loolu dañoo war di nural léegi mën ñu nekk ay hôtesse.
Cat daf ñu topp.
Nan.
Wóorul.
Waaye tamit mun nga cuubu nag, dëkk booy dem adapté ak ñoom.
Non, di cuubu sax c'est que.
Kon boo waree seet soxna Aïda, loo war a sol moom?
Cantaay ni ñuy solo.
Day sañse ba rafet.
Waaw, ñu sañse sañse kenn moom.
Mais xam nga soxna Aïda day faral di sol ay yére yu tàkk.
Yére yi tàkk, góor day sol yére buy tàkk.
Ah, moom ma jaaxal, comme yow fooy dem da ngay cuubu kay.
Du sol, góor du sol yére buy tàkk. Ak fii réew mi toll nii ak loi homosexualité bii ñu war a waxtaan ak yooyu ba yooyu, góor bi sol yére bu tàkk. Ok, day na sëkk.
Yàlla baax na. Li moo nekkoon nuyoo bi.
Yàlla baax na.
Alors Arona, fi ñuy dooree si jamono bi nga xamante ni ñi ngi waxtaan, ñi ngi amal li nga xamante ni moom moo di cérémonie officielle marquant le lancement du projet Dakar Métropole International 2050 ci teewaayu le PM Ousmane Sonko. Lu ni mel nag di ab initiative bi nga xamante ni dina tax ñu wane li nga xamante ni moom moo di suñu ville, mais également ambition bi nga xamante ni am nañ ko ngir def Dakar ab espace de dialogue, d'échange, de concertation et de coopération au service du développement et du bien-être des citoyens.
Dakar a toujours été le centre de toute initiative bu nu mënti jël ak bu nu mënti waxtaane. Que Dakar doon métropole yàgg na ko, dañuy féddali toppaat ci yoon bi nga xamante ni Dakar mas yàgg na kaa jouer, parce que Dakar a été la capitale de l'Afrique, ah Penda, avant d'être la capitale de l'Afrique française ou bien la capitale de l'Afrique occidentale. Donc Dakar fut la capitale de l'Afrique noire en quelque sorte. Donc loolu buñ ko suuxantalee, delloowaat, dañuy delloowaat buum ba ca mboy mboy ba, mooy def de telle sorte que aussi Dakar nekk lieu d'attraction, vu sa position stratégique, géostratégique, géopolitique et autres, ak géoéconomique, géoculturel. Dakar peut abriter les plus grands sommets du monde. Donc ONU am na fi siège, pas mal de structures aussi. Comme Ablaye Wade, ndeysaan, xel mi daa yaatu woon, mosoon na dem ONU ni leen: mais seen session yi ngeen di def, mais da leen ko tas, bu leen koy yóbbu ak New York kase. Mu ne par exemple bu ngeen ko indi woon Dakar semaine boobu noonu, Dakar économiquement day dund, parce que taxi yi dinañ daw, hôtel yi dinañ daw, commerce bi dina daw, xaalis bi dina daw génn. Mu ne bu ngeen di jàppale, da ngeen di ñëw parfois ñun suñuy instance, ngeen abrité fa yenn sommet. Donc bu Dakar amee attraction boobu noonu, day permettre aussi à le monde extérieur ñu mën a ñëw, mën di def ak ñun échange ak yooyu. Mais gëm naa ni aussi ci Dakar métropole beeg yooyu, ñu yem a waxtaan nan la ñuy defaraatee tabax, nan la ñuy defaraatee Dakar, nan la ñuy tabaxee Dakar.
Ah, loolu kay dinañ ko ci waxtaanee, parce que rappelé que ni c'est un projet porté par la ministre Moussa Balla Fofana, di jëriñ mi nekk wàllu urbanisme.
Waaw, il y a 2 semaines fii la ñu waxoon noonu, amoon naa idée wu yëkkati ginnaaw raay wala jàmm gën si Mbao pare tabaxaat ko.
Pour taw bi, pour ñu éviter li nga xamante ni.
Am na, on peut construire toute une ville de 2 millions, 10 millions de personnes, mën nañ ko yëkkati, tabaxaat lépp, moderniser carrément tout, changer tout Dakar. On a les moyens économiques. Bu nu jógee ci redressement économique bi ak boru FMI beeg yooyu, bu Sénégal jëlee ses envols, mën na booy leb looy li ngay teg, nu mu tudd, am na ni ñu koy waxee, garantie. Mën nga garantie à partir du pétrole, on te construit des villes. Penda, Grand Yoff day senn. Grand Médine boo fay dem comme Brésil, mooy Sanzala, foofu nga yéeg ci escalier yi. Grand Dakar, y a de ces habitations yu nga xamante ni c'est à bannir. Médina, digg ville, seen égout yi ak seen canalisation yëpp yàqu na. Médina pue, day xeeñ. Une partie de Pikine, waaw, une partie de Pikine ginnaaw raay.
De man de waxuma ci waa Médina dara.
Géejawaay, Nimzat, bu dee Géejawaay, à part Las Palmas ak côté Déggo beeg yooyu noonu, Sam Notaire.
Ci sama yaay dëkkee.
Beneen Géejawaay baaxul.
HLM Paris.
Waaw, dégg HLM Paris ginnaaw foofu leneen baaxu fa. Jàmm gën Sicap Mbao ak lépp luy wër mbaaw mbaaw yooyu noonu, mais c'est catastrophique. Donc yooyu noonu dafa ci baax ñu am ay programme d'urbanisme yu nga xamante ni day yëkkatiwaat ces villes, déloger toute cette population là ba ci Kër Massar, Jaxaay, ñi dëkk ci kaw dex yi yëpp, on les déloge, ñu yóbbu leen dans des maisons conteneurs, même bu dee 5 ans la. Tu crées des écoles, des lieux de culte, des marchés, espaces de loisirs, tu mets l'électricité et l'eau, ñu dëkkandi le temps que pour 5 ans que tu construis toute une ville viabilisée et tout, problème bi réglé. On peut le faire. Donc su ma jote woon ci ñoom, projet bu gigantesque la, mais je leur propose ça, ñu def ko.
D'accord, kon daal xam nga, jàpp nga ni daal initiative bu baax la.
Oui.
Ouais.
Ouais.
Alors parlons ba tey de Dakar, daf ñu permettre, maa ngi ñëwaat ci kanam tuuti ci le PM Ousmane Sonko, mais démb tamit liaison Dakar maritime, liaison maritime bi Dakar Gorée, dafa amoon démb benn problème bu fa amoon, ba sax ñu ne à un moment donné xawoon na créer tuuti panique ci ginnaaw démb, ngelaw beeg taw beeg ak yu ni mel, ba chaloupe bi xawoon coincé, ñu ne corde yi xawoon tamit indi ay jaxase ko ba
Ba problème am.
Waaw, ba problème am, chaloupe bi taxaw benn place. Dégg naa ba jot a mbëkk sax yeneen pirogue privé yi nga xamante ni ñu ngi woon aux alentours. Lu nu mel également bëgg naa nga am ci ab taxaw seetlu.
Bateau yi dafa màgget. Beneen bi Macky Sall mujjee jënd, c'est pas adapté ak liaison Dakar maritime bi. Bu bees bi mu mujjee jënd, su ma juumul beer la, xaw ma Kumba Castel, am na ci bu nga xamante ni normalement dafa màgget, te normalement Dakar Gorée warul def 10 minutes, warul def 10 minutes. Waroon nañ am deux à trois chaloupes yuy jël benn 100 personnes wala plus, yu nga xamante ni navigation bi, navigabilité bi nii lay def. Mais on a un problème technique, c'est des problèmes techniques. Bateau yi baaxul, danoo nekk état de délabrement. Donc techniquement dañu war leen revoiraat. Du leneen problème boobu noonu, du dara lu dul bateau yee am problème. Donc Soit changer, soit wut mécanique bu baax.
Bateau yi niroowuñu lu
Voilà, léegi nag booy xool peinture ba la ci biti.
Ay bateau yu bees laa gis te man.
Bateau yu bees yooyu noonu adapté wul bu bees bi adapté wul ci distance bu gàtt boobu noonu. Du bateau wu pour liaison Dakar Gorée, bateau wu leneen la. Ba ci jëndin bi sax parfois duñ jënd lu baax. Yooyu aussi daf ñuy indil ay problème.
La faute à qui?
Gouvernement sortant, ñoom ñoo ko jëndoon. Gouvernement bi amagul xaalis bu mu jëndee bateau di xaalis amu fi di ñi fi jóge la ñoo jëndoon bateau bu bon boobu.
Ah waaye ñoom tam bu ñëwee mën nañ jënd.
Waaw, ba ban la jënd lekk geeg naan ge ba pare soog a jënd ay bateau. Xanaa balaa ngay jënd bateau suur du nu xiif.
Ah, yow yaa toogoon fii keroog ni ma dëkk bi kenn am benn problème, yaa ma ko waxoon.
Ba problème bi xam nga lan la bi may wax? Mooy lekk ba dessert.
Nga ne ma dëkk bi am benn problème, yaa ma ko wax.
Non, problème mooy crise. Mooy nërmeelu. Nërmeelu nu nërmeelu mooy nga lekk.
Non, yow nërmeelu woo parce que sañ-sañ wala balaa sa awa sañ am na.
Lii yër bu yàgg la de.
An Man gisoo nu ma kii nu ma jeexee.
Lii. Lii yër baax na.
Man na lu xew.
Waa Tivaouane ñu ngi lay nuyu. Démb fu ma romb ñu laaj la, ñu laaj ma la.
Man tamit.
Ak Omarien bi aussi. Demoon naa fa démb ak Samay mbokk.
Waa Dagana tamit ñu ngi lay nuyu. Fu ma dem Dagana nee naa leen di nga ñëw gàmmu Dagana bi incha Allah.
Ak même tournée bi sax xam naa après peut-être coordination beeg yooyu pour ñu jéem a xool comment nan la bu ñu jugee Podor, bu fekkee dañoo jaar par Matam, bu ñu jugee Podor balaa ñuy dem Saint-Louis ñu jaar Dagana.
Waaw, boo demee Dagana moo xam naa moom dama lay abal suñu kër rek nga wàcc fa.
Ma seeti waale bébé Khady, bébé Khady Penda.
Waaw, sama turandoo.
Waaw, sa Ma seeti, waaw, ma seeti waale sa turandoo.
yëgal ko Sénégalais yi.
Sa turandoo bu rafet bi. Yàlla na màgg. Yàlla na dund.
Amiin.
Yàlla na li way jur di xaar ci doom yàlla na ko doon.
Sama mag ji de Idrissa Cissé de loolu la def, dafa ma tuddee doom.
Waaw, def na lu rafet nag parce que nit boo ko yëgul doo ko tuddee doom.
Dëgg.
Ku sori ci yow rek ngay tuddee sa doom.
Dëgg la.
Parce que doom daa fort.
Dëgg la.
Man nag amaguma turandoo.
Yow turandoo bi Waroon nga ci yónnee valise sax, yaay sama doomu ndey.
Ku mu tuddee doom.
Waaye defe yaa nga boo waree génnee du mën a gis, mais bu dee toog wax moom di nga ñëw.
Yàlla baax na.
Yàlla baax na. Donc daal loolu daal nga am ci léegi qu'est-ce qu'il y a lieu de faire?
Changer bateau
pour yu ni mel bañ a amati Parce que tamit ñu ngi ci période nawet.
bateau yi. Changer bateau yi.
Surtout fi ñu toll nii.
Waaye wóorul.
Taw xëy na taw.
Waaw, changer bateau yi rek.
Alors Arona, parlons du PM, a rappelé que ni dafa war a teew foofee ca France ni ki le 25 septembre, ñu dugg ci nag ci weeru septembre, donc on peut dire d'ici quelques jours, jamono bi nga xamante ni le président moom jógee na France. Bi mu jógee France tamit, par rapport au discours bu mu fa tenir, am nañu ko saluer, am nañu ci ànd, am nañu ci àndul. Yow ban jàng nga ci am?
Discours Diomaye wala départu Sonko?
Discours Diomaye bi ban jàngat nga ci am, mais également fi ñu mën a xaar le PM ni ki le 25 foofee ci France.
Ok. Son Excellence Bassirou, man j'ai dit que il a fait discours bu fi gëj de, bu ma gëj a dégg. Moi je dis pas que c'est la première fois de, parce que daaw naa déglu discours Ablaye Wade. Je dis pas que c'est la première fois un président sénégalais parle comme ça en France devant les Français. C'est pas la première fois. Wade l'a fait. Mais.